Jërëjëf soxna Rokhaya. Je pense que bon, naa def exception ci question, ñaareelu question Kaolack bi. Su dee du ñëwaat ci question yi, man mën naa ko tontu benn yoon. Wax na ci lu jëm ci naka la ñuy defee investiture yi pour élection locale yi ñu dëgmal. Investiture yi, toujours ñun dañu am parti bu organisé, am ay texte. Dañoo amoon texte. Texte yi dafa waxoon ni base bi moom mooy décider, sauf élection présidentielle. Yeneen élection yi dañu renvoyé woon à la base. Bi ñu changé texte yi ci jamono yële passé, dañu génne parti boobu ci texte parti bi, renvoyé ko ci benn charte des élections, charte des élections bi nga xam ne dañ ko war a jël. Malheureusement jëlaguñu charte boobu, waaye nañ ko finaliser rapidement. Mais ak lu munti amee ak lu munti demee, démocratie boobu ñu defoon te mu jig ñu mooy bu élection jotee, surtout élection locale, ña dëkk ci gox ñoo gën a xam gox ka, ñoo gën a xamante seen biir. Man mënuma toog fii ma nekk Ndakaaru naan damay forcer tànnal waa Ngaay Mexe wala waa Cilmaxa ne leen yéen diw mooy doon seen candidat. Loolu mënuma ko. Moo tax ñu ne dañ koy delloo ci base ba. Di ñaan nag base bi ñu jiital intérêt général. Nit ñi xamante nañu la ñu bëgg ci ñoom mooy ñu ut consensus, parce que coowal candidature dafa bëri lu mu mun a yàq ci parti. Parti bi, li ko tax a jóg du xëccoo ay poste. Li ko tax a jóg mooy réew mi baax. Te gëm naa ni yàgg nañu wone exemple. Bu doon mooy ci candidature rek, tey du ñu am candidat bu dem présidentiel. Kon nit ñi bu ñu dajee, nañu waxtaan entre ñoom, mu am ñu war a mën a bàyyi dara, ngeen ut consensus autant que possible. Loolu de moo ñuy gënal ñun. Ñu toog ñu ne commune yëpp waxtaan nañu, déggoo nañu ni diw mooy seen candidat. Tekkiwul ni keneen ko bëggoon nekk candidat te tànnuñu ko mënul nekk leneen lu ko gën ëllëg. Damay faral di joxe benn misaal: élection 2022, élection locale yi, am na ñoo xam ne tànnuñu leen woon parce que dañu ut consensus. Bu ñu amul consensus, ñu dem élection. Waaye bu ñu demee élection, élection bi leer nañ, ñu ne diw moo gagné, wasalaam. Mais bu ñu demee élection, contestation am, ñu am ñu ne élection bi jaarul yoon. Boobu lay ñëw au niveau national pour ñun ñu arbitrer. Mu am ñoo xam ne bi ñu arbitrer, Yàlla dafa def kontaanuñu woon, kontaanuñu woon dara dara dara. Mu yóbbee leen sax ci yenn manifestation ni ñu manifester seen ñàkk kontaante. Waaye tey ñooñu tey ñi ngi yor ay ndomb tànk yu kawe kawe. Am na ñoo xam ne sax ñi ngay toog ci conseil des ministres tey. Tey ministre lañu wala secrétaire d'État la ñu leneen nañu. Moo tax mbir mi nañ ciy jiital toujours Yàlla. Bëgg nga jaadu na. Politique ak ambition ñoo ànd. Damaa bëgg a nekk maire bi, damaa bëgg a nekk président conseil départemental, damaa bëgg a nekk député bi, damaa bëgg a nekk président bi. Waaye nañu xam ne Yàlla rek mooy dogal in fine. Li nga war a def, def ko, waaye bu mu la yóbbee mukk ci lu ñaaw, ndax parti bi weesu na loolu. Kon liñ leen wax mooy njëkk leen ut consensus, waxtaan leen, mu am ñu war a ëppale seen bopp dara. Bu ngeen amul consensus, élection am. Bu ñu defee élection, kii moo gagné, ñi ca des ñëpp ka bëggoon te gañewul na ñëw nekk son directeur de campagne, même bu dee kële nangul na ko xar tànku tubéyam pour ñu gagner, parce que en ce moment c'est le parti qui gagne, c'est le Sénégal qui gagne. Bu loolu amul nag, dina yëg ci ñun, dinañu arbitrer. Gënaluñu nag te ñuy wax nit ñi ni ñun duñu parparloo mukk, duñu arbitrer parce que diw mooy suñu xarit wala diw suñu mbokk la wala diw moo ma neex. Ñun dañuy arbitrer ci suñu conscience, li ñu suñu conscience may. Kon loolu moom la ñuy woyalewaat, noonu la ñuy doxalee. Di profité di wax nag ni parti bi dafa yaatu, ubbeeku. Léeg-léeg nitu Pastef, suñu problème yépp mooy nit ñi sax dañuy am impression que nitu Pastef dañoo siis lenn bokk ci nitu Pastef yi. Bëgguñu ubbi, bëgguñu yaatal, bëgguñu. Après dañ naan ñun ñoo fi newoon démb ak barki démb. Déedéet, ubbi. Gis nga, diine sax dafa dox domaare ci dara, ci lu ndaw, ay nit di ñëw, di ñëw, di ñëw, bi muy métti, bi muy métti ba bi ñu gañee ba pare sax ay nit di ñëw. Moo tax tey ñu nekk ay milliards musulmans, ay milliards chrétiens, ay milliards leneen. Donc nañu yaatal mbir mi. Tekkiwul ni ki ñëw dafa gën ñi fi nekk, tekkiwul day ñëw rek nekk ci kaw ñëpp, waaye tekkiwul ni dafa war a ñëw rek nekk ci suufu ñëpp.
Su kenn ku nekk ak li nga àndaale booy ñëw ak noo mel. Kon nañu yaatal mbir mi, am ouverture, lépp ñu xam ni intérêt réew mi la. Te li ñuy ñaan Yàlla bu amee, kenn ku ne di nga jëriñ sa réew ba doyal, di nga jëriñ sa réew ba doyal. Jëriñ réew nag tekkiwul ni forcément dama war a nekk DG wala dama war a nekk directeur wala dama nekk ministre. Déedéet, y a mille manières de servir le pays. Te léeg-léeg di nit dina servir réewam lu ëpp njëriñ ci réew mi, ëppal ko njëriñ moom lu bokkul ak yooyu nga xam ne ay ndombu tànk rek la, nga xam ne bu ko nit yoree te yem ci fi mu war a yem, gisuma lu mu doon lu dul sacerdoce, lu dul ab poids bu ñu teg ci kawam. Mu des nag laaj bi nga xam ne soxna Roxee laaj na ko ci renouvellement wu instance parti. Loolu moo tax ñuy lancer carte de membre, parce que lu jiitu renouvellement, il faut ñu defaraat base bi ba xam kan mooy militant, lan mooy cellule, cellule bi ñan ñoo ko composé. Te loolu ci jaay carte de membre yi la war a njëkk a doore. Jàpp ma ni parti bi dafa nekk en léthargie. Man su ma toogee ay week-end di seetaan activité parti bi, damay sant Yàlla, parce que nous sommes le parti le plus dynamique au Sénégal. Militants yi xaaruñu sax président ne leen def leen wala bu leen def. Week-end boo gis rek, fépp yaa ngi gis ay activité. Mun nañ ko xeeb, mun nañu, parce que waruñu bew, waruñu li tubaab naan dormir sur ses lauriers. Dañu war a continuer di ful li ñuy def. Waaye coordination yaa ngi góorgóorlu, section yaa ngi góorgóorlu. Peut-être dina am ay benn benn yoo xam ne peut-être ni mu waroon doxee doxewul noonu, waaye ñu gën a soññaat nit ñi rek ci liggéey bi. Structure provisoire yi bëri na ci parti bi. Am na yoo xam ne d'accord naa ni dañ ko war a gaaw defaraat. Am na ku léegi posé benn question sur Ziguinchor. Ziguinchor, structure provisoire lañ fa tegoon. Defe naa fu mel ni Mbour noonu la mel, defe naa fu mel ni Guédiawaye noonu la mel, wala peut-être yu mel noonu. Yooyu war nañoo gaaw, parce que ay communes yu mag la, ay départements yu mag la, ñu def renouvellement yi rapidement, mais ñu def ko teg ko ci yoon, parce que renouvellement yi, jaay carte yi aussi moo ñuy permettre ñu dem congrès bi. Man newoon naa dañu génn avril te defuñu congrès. Ñaari dàqante wuñu sax, parce que congrès parti bi mun nañ ko def à tout moment, ndax congrès parti bi kenn rek lañ ciy renouveler, ñaar mooy président parti bi ak trésorier parti bi. Ñoom la ñuy fal ci congrès ba. Congrès ba faluñu fa bureau politique, faluñu fa coordination. Président parti bi lañ fay fal ak trésorier parti bi, su ma juumul. Kon loolu mun nañ ko organiser à tout moment. Su loolu weesoo, defaraat texte parti bi, lépp lu ñu bëgg a yeesal ci texte bi ak les résolutions yi nga xam ne mooy doon résolution yi war a orienter action parti bi. Moo taxoon ma joxewoon ndigal waa bureau politique bi ne leen nañu gaaw liggéey ci ñu dem ci congrès bi, parce que boobu ba léegi nag ñi ngi wax congrès, congrès yàgg na. Jot na parti bi organise son premier congrès ordinaire. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant, jël question bi ci tegu.
Léegi nag ñi ngi wax congrès, congrès yàgg na. Jot na parti bi organise son.